Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dala nag jàmm, li gën a fës ci xibaar suba teel gi ñi koy jukkee ci studio bi yaaññi bi di Buzz Actu 221. Journal bi lee di Tribune yëglekaay yi di ñëwaat bu baax a baax ci président Diomaye nu mu nekkee ci Conseil supérieur de la magistrature. Journal bi nañ ñu indépendance de la justice dafa nekk loo xam ne jamono bi la ñu koy waxtaane. Journal bi dañu xamal ne daal moom président Diomaye moo ko waxoon, waaye mu mel ni ne jamono bi dafa fas yéene génn ci ba set wicc wicc. Mais daal seen xeex lenn kese la, mooy ñu fexe ba président Diomaye génn ci Conseil supérieur de la magistrature. Journal bi la di L'évidence yëglekaay yi di ñu xamal bu baax a baax ambiance bu am biir LONASE ginnaaw bu ñuy jëlee ay dogal di affecté gars yu bëree bëri. Journal bi la di Rewmi Quotidien di ñuy xamal bu baax a baax lu jëm si wàllu marketing alimentaire, lu jëm si wàllu jaayum lekk yi suñu saytul bu baax a baax, ndax bu ñu xoolee biir Sénégal, boo xoolee lekk yu bëri yoo xam ñu ko fi jaay lu jëm si wàllu marketing alimentaire, 100 boo jël rek si jaayum ñam yooyu 84 yi baaxul. Yor yor daal di ñëw yor di ñu wax si Amsatou Sow Sidibé, kàddu yu mu yëkkati woon di xam ne daal Farba Ngom ak wér-gu-yaramam mayetul ko mu desene si bi la kaso. Waa CNDC ak waa société civile di xam na ne bu baax a baax ñoom war nañoo tëddee ñaaxaanaay, ndax bu fekkonte ni rek dañoo jug ngir xeex ak ay yelleef doomu aadama war nañ ko yaatal bu baax a baax. Man lii laa waxoon démb. Journal bi di Walf Quotidien ñëwal ñi bu baax a baax si bële match diggante Sénégal ak RDC, ginnaaw bi nga xam ne Sénégal gagné na bi la match 3 bal si 2. Bu leen fàtte ne ni ki démb avant match bi président Diomaye jokkoo woon na ak capitaine bi équipe bi di Koulibaly, est nekk loolu dafa mujj def effet ci bële match. Balaa may jàll, journal bi naan ma taxawal bul jàll, ndax maître Madické Niang gëjoon nañ ko gis bu baax a baax, waaye yëkkati na ay kàddu di rafetlu bu baax a baax changement bi am ci bile gouvernement. Cheikh Bamba Cissé bu ñuy dénk wàllu kaaraange bi biir réew mi, moom maître Madické Niang di ko rafetlu bu baax a baax. Journal bi di Sud Quotidien ginnaaw suñu gaynde yi bañ a gënee RDC 3 bal si 2, Réew mi sport ñëwaat ñu bu baax a baax si bile match, ginnaaw bi nga xam ne waa réew mi di Sénégal kontaan nañ. Réew mi sport ñëw wax ñu si bile match Sénégal ginnaaw bu mu gañee RDC qualification coupe du monde lañ am, maanaam suñu gaynde yële dañu fas yéene dem xëccoo ji coupe du monde ba. Source a ñëw di ma wax naan démb remontada bu Sénégal yi def bu extraordinaire la. Man lu ma si gën a jaaxal ba match bi jeexee, violence bi nga xam ne moom lañ gis si bile stade man mujj na doy waar. Afrique la ñu nekk, nañu dawal li nga xam ne moom mooy compréhension. L'Observateur tudde leen les martyrs ginnaaw bi nga xam ne sénégalais yi def neen remontada bu mucc ay bu extraordinaire. Match bi daal dafa commencé ñu mën a Sénégal 2-0, sénégalais yu bëri commencé mer. Entraîneur bi moom dama ko yore moom, ndax xamoon naa ne bu sénégalais yi gañewul woon bu ñëwee tey mu am problème, ndax sénégalais yi loolu moom duñ ko comprendre benn yoon. Mujj gi nag Sénégal fekk fa 3 bal si 2, maanaam daal 3 bal si 2, lii daal mujj na doy waar. Benn ndénkaane laa lay jox muy mbuusu abonné, saagu tapote, auto partagé ak biisu commentaire bu baaxee rek ñee la tëjal.
Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.